Téléspectateurs yi ñuy seetaan, xanaa rek di leen nuyuwaat bu baax a baax. Tey nag gis ngeen ñu ngi fii ci Saraba, fekk si fi Pape Diouf. Pape Diouf nag, buñ ko seetee fi mu toll nii, nee naa leen loolu mooy lii yoon, ndax nag day waajal lu rëy, muy lan? Bercy. Bercy nag dëgg neexul, du lu ndaw, ndax nag waa àdduna yëpp a koy xaar, waa Afrique, waa Europe, ñëpp a ciy dem, ndax nag dëgg neexul, Infos Rewmi da cee fas yéene ànd ak moom ba mu neex. Bu ma ci xuus nag lu bëri, dama koy nuyu ba pare, ma bàyyi ko mu nuyoog Fall, ñu daal di fëlaale daal sànneeku fi mu toll nii daal. Toogaay amatul, wax bu bëri amatul. Pape, nuyu naa la.
Waaw, soxna Betty, fay naa la, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay ziar bu baax.
Tey nag dañu ñëwoon fii fekk si la fi fii ci Saraba, nga nekk fii depuis ce matin di répété. Pape, lan la Pape Diouf di waajal ci Bercy bi?
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Info Réew mi, di leen béggee, di nuyu auditeurs yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan, internet yi. Am mbégte trop dalal leen fi Saraba, di leen xamal ni que ñi ngi nekk di préparer événement bu mag. Événement bi nag événement wu Sénégal la, événement bi événement national la, du suma événement, mais événement wu réew mi la. Pape Diouf ak waa Sénégal, tous les artistes ñu war a àndandoo dem Bercy ngir vendre suñu réew, ngir jaay suñu réew. Donc tàllal loxo waa Sénégal, ñu ñaanal ñu ñu dem ci bisimilahi rahmaani rahim, suñu borom defal nu fa ndam, ñu yegg ci jàmm. Vraiment Sénégal yëpp kontaan, ñu bégal leen, woyal leen, jouer leen, defal leen spectacle bu am solo. Rencontre bi ñi gëj a gisee gisee, vraiment mu nekk loo xamante ni enjoy lay nekk quoi, fête vraiment.
Incha Allah. Waaw Pape, bala maa xuus ak yow, dama lay bàyyi rek sama ki nga xam ne nee naa la émission bi tey du ma ci wéet benn yoon, ndax dama ciy ànd ak Fall Ndiaga.
Ni événement bu toll nii, promotion bi ak marketing bi day bari fii ci réew mi. Ba nga xam ne tey jii ni xale yu ndaw yi xam nañu ni sax Pape day dem Bercy. Ndax ni promotion bi toll, marketing bi toll ko au niveau national, ndax ca France fa nga jëm ji Bercy, promotion bi toll na noonu, ci Europe tamit promotion bi ak marketing bi toll na noonu?
Waaw Fall, maa ngi lay béggee ma nit bu baax, di la sant, di la gërëm, di la nuyu, di wax alhamdulilah, sant Yàlla. Je pense que ni bu fi yemoon sax mu neex, parce que li ñu war a def def nañ ko. Muy lan? Événement la ñu waaj, événement bi metti aussi, laaj ay dépenses yu bari, ñu dem ci communication bi aussi yaatu na, adduna bi yëpp xam nañ ne Pape Diouf dafa war a dem Bercy. Donc ñun li ñu war a def def nañ ko. Ñu remercier Sénégalais yi, di remercier la presse en général. Suñ ne presse bi, télé yi, rajo yi, internet bi, communication bi en général, ñëpp si jàpp. Wax dëgg Yàlla, mu mel ni que Sénégal ñoo jël événement bi, jëlal ko seen bopp. Ni mu mel nii noonu la mel ci bitim réew. Boo demee Amérique, Europe, diaspora bi ñëpp Bercy bi la ñuy waxtaanee. Donc vraiment yéen biñ ci am, Yàlla na ko suñu borom sottil. May woote encore, di woo ñëpp, tukulóor yi, Haalpulaar yi nekk France, man Pape Diouf seen buur.
Da nga leen di kale daal. Maa ngi lay booleeg nag maman Fatou Guissé, sama tukkuleer bu mag boobu.
Man Pape Diouf seen buur, woo naa leen. Mais bu bés boobaa man d'accord naa nag nekk seen jaam. Non, fi mu nekk nii sax nekk naa seen jaam ba Bercy pare. Su Bercy pare nag ma jëlaat buum gi nag. Donc sama mbokku séeréer yi, olof yi, soninke yi, bambara yi, gambien yi, mauritanien yi, malien yi, wax dëgg Yàlla woo nañu ñëpp Afrique, ñu daje fa, Yàlla defal nu xéewal, sénégalais yi ñëpp kontaan.
Pape, dañu gis ñu ñëw fii tey ci Saraba, fekk si fii, fekk fi Fallou Dieng ak Salam Diallo. Ndax Pape Diouf dafa bëgg a indiwaat lam Lemzo Jamono, wala dafa bëgg ñu def duo foofu ca Bercy?
Waa, xam nga nag, man école laa jàngee. École bi ma jàngee mooy Lemzo Jamono. Avant ma fay nekk, dafa am sunu mag yu fa nekkoon, ñu ñëw andi fi lu bees. Salam Diallo, Fallou Dieng, Alioune Mbaye Nder, Amath Samb Maada, ñoom dañu ñëw andi fi créer lu bees. Mamadou Lamine Maïga, Ak nag suñu maître Lamine Faye. Kon man su ma ñëwee seen ginnaaw, événement bu mel nii am, vraiment sama mbégte, Moussa Traoré, Alié Diagne, sama mbégte mooy ma partagé ko ak ñoom. Ñoom ñooy suñuy kilifa, ñoom ñooy suñuy mag, et que à chaque fois dañuy jouer, ñuy ñëw di ñu nemmeeku si. Kon tey bu Yàlla dogalee ñu dem fu mel ni Bercy, di salle mythique, plaisir bi may gën a neex, su ma sañoon tey artistes yi nekk Sénégal yëpp dañuy dem, mais nag mënuma ko. Mais ñii mënuma leen bëtt, mënuma leen bëtt, parce que samay kilifa lañ ci musique bi. Ñoo ma dalal baa foofu. Biñ fa nekkee dama doon toog di leen rêver naan kañ laay dugg fii man. Donc vraiment fierté lay doon ñu ñëw ubbi affaire bi. Xam nga, Sénégalais yëpp kontaan si, te loolu Sénégalais yëpp si kontaan, parce que Lemzo Jamono, nouvelle génération bi, nouvelle style musical bi génn muy Mari Mbalax, ñoom ñoo ko créé. Donc loolu mbégte la, man maa ci njëkk a bég man personnellement.
Ok, man dinaa ñëwaat tuuti ci, parce que man damay weesu li nga xam ne moom mooy plan national, mais international laay wax. Parce que damay gis ni Sénégal yi léegi yeewu nañu quoi. Dootul événement buy am Europe ñu ni dañoo jël benn nombre de personnes, jële leen Sénégal yóbbu leen ni am na mbooloo. Événement bi am na mbooloo. Parce que tey bu ñu waxee Bercy, wax ni billets yi. Comprendre, tey damaa gis ni ñi miin Europe, ñi miin événement Europe, maanaam gars yi dañuy yéex a jënd billet. Fu billet yu toll, Pape?
Waaw, problème mu billet du ma bëgg di ci commenter, parce que loolu déjà du sama domaine. Man suma domaine mooy répéter, répétition, woy donte.
Mais fan si yow la ñuy seetaan si.
Moom laa lay wax.
Leen ñu jënd billet yi.
Fan si nag dina, voilà, sensibilisation bi. Mooy billet yi jeexagul. Billet yi ñi ngi leen di jaay Fnac, Auchan, Carrefour ak Lamp Fall. Donc ku ci bëgg a jënd billet, jënd ko ci online bi, surtout Bercy wala surtout France, Fnac wala Auchan wala Carrefour. Boo nekkee Paris, mën nga dem Lamp Fall jënd ko, ndax événement la boo xam ne événement de taille la. Groupe Lemzo Jamono rek tardé ko erreur la. Jàkkaarloo Youssou Ndour, Papa Diouf, tardé ko erreur la.
Erreur bu mag.
Sama rak musiciens yi xam ne war nañu ñëw, Balla Gaye, Modou Lo, face to face bi ñuy def muy seen deuxième face to face, kooku tardé ko erreur la. Ba pare nag damaa woyandoo ak ñoom. Eumeu Sène, le roi des arènes, Boy Niang, Ama Baldé, ak nag beneen champion boo xam ne c'est le meilleur de tous les temps, moom it day ñëw, mais nag du ma tudd turam, te kooku pour nga déplacer ko problème la. Donc vraiment plateau boobu, Mbaye Dieye Faye, xam nga, seng sengi Biram Gueye, Sénégal daal ñoo déplacé wu dem Paris. Bokk boo bëggee dégg-dëgg, la nouvelle génération, xam nga, booy temps yi ñi ngi toj réew mi, ku ci woy nga jooy. Ñoom ñëpp dañuy ñëw gunge seen mag, jàppale ma si bés bi, ndax benn lam rek du yëngu, te mbooloo mooy doole. Te lii du yëfu individuel, mais équipe nationale la. Équipe nationale nag du yëfu kenn nit, yëfu mbooloo la. Voilà.
Dañu gis Khadim di frère ci Pape Diouf. Bercy bi dafa mel ni daf ko téye en main. Dafa mel ni daf ci dugg de trop trop trop. Loolu mooy domaine am ci liggéey, wàllum liggéeyam, loolu lay liggéey, wala Papa Diouf moo wóolu raxam ba teg ko ci loxoom? En plus aussi dañu gis madame tukuleur la. Mi ngi woo mboq mi di sax làkk pulaar, di nekk ci Snapchat yeeg statut yeeg yëpp, ah, di woote. Léegi nii sax, waaw, di sot. Léegi nii sax Pape Diouf ba mu naan tukuleur yi fi mu toll nii maa ngi nangu ngeen nekk sama buur. Pour man madame a tax mu wax lool de, mais du affaire kal, madame a tax mu wax lool.
Waaw, xam nga, loolu dama ko ciy remercier, waaye nag boppam la ko defal, parce que neddu ko bandum.
Dëgg la.
Ku nekk ay mbokkam la am. Te moom presque tukulóor yi nekk France yëpp ay mbokkam lañu.
Dëgg la.
Donc loolu day wone ne signe de modestie boo xam ne am na ko, ak yëg-yëg bu mu yëg ay mbokkam, ndax gis na ni que ay mbokkam bu nu ñëwee Bercy rek feesal nañ ko. Ma ne ko nag tey moom sa mbokk yi duñ fa ëpp sama mbokk yi. Xam nga moom dafa génn def sortie tukulóor, man maa war a génn def sortie séeréer.
Am man sama dernière question rek.
Xaadim aussi, Il fait partie de l'équipe. Du moom rek moo dem, peut-être moom ngeen ci ràññee, mais dañu boole équipe bu Subatel, Prince Art, ñu àndandoo dem. Ki organisé mooy suma rak Makhtar Diop Subatel. Ma koy ñaanal vraiment organisation bi mu am ci ndam, te incha Allah noonu lay demee. Prince Art aussi nekk ci wetam di ko jàppale. Donc équipe bi, ñun Génération Consciente équipe la ñu. On travaille ensemble. Gars yi dem nañ fa depuis un mois, ñi ngi liggéey. Donc ñeneen ñaa ngi fii di dóor waar. Parce que Bourguel waroon na dem depuis, mais moom maa préféré képp ko àndandoo ak moom, dugg ak moom biir Paris.
Man sama dernière question biti rek moom mooy, xam naa ne pour bàyyi Pape mu nekk ci liggéey bi. Muy damaa gis ni sa fans yi, li ñu gagné ci Bercy bi moom moo doon seen ñaana nangu. Mooy Pape kañ lay dem Bercy.
Dëgg la.
Loolu soppe yi ñoom ñoo ci bég. Ñoom gagné nañu loolu quoi, mooy seen ñaan nangu na. Pape kañ lay dem Bercy? Mais Pape, yow sa Bercy, sa dem, lan la mën a yokk ci sa plan carrière internationale wala ci sa plan carrière nationale? Sa Bercy maanaam lan la mën a yokk ci sa carrière?
Waaw, xam nga nag man suma carrière du may bëgg di anticiper, damay liggéey rek, je travaille, ndax musique yoon la, musique chemin la. Mi ngi mel ni ngay dox ba yem ci benn koñ wala yem ci benn xeer, nga ne eh, lii de xeer la. Donc suma fans yi may bëggee aussi, loolu laa leen di wax. Man xamuma li war a ñëw ëllëg, li ma war a def laay def rek. Bercy bi aussi, depuis 2012 sama fans yi nga naan Bercy, Bercy, ma ne leen mais peut-être jotagul, mi ngi doog a jot, sunu borom dogal na ko, Yàlla nañ ci am ndam. Buñ fa jógee aussi dañuy liggéeyaat rek leneen lu ñu suñu borom dajaleel, ñu xam ne lii moo la ñu dajal, ñu démarré waat ci loolu. Mais suma fans yi déjà maa ngi leen di remercier, parce que sama diggante ak ñoom famille la. Ba sénégalais yi li ñuy xaar si ñun, tous les artistes nag, du man rek laay wax, mais tous les artistes, parce que ñun ay sentinelles lañu, ay référence lañu, ay seetu lañu, ay miroir lañu. Te musique dafa metti, y a beaucoup de tentation. Musique, y a beaucoup de charges. Di nga bëgg say fans sax, bëgg leen bëggal ba def loo munul, fekk ne boobu bëggeel bëgg bégal say fans moo la ci dugal. Kon donc Yàlla nañu Yàlla di defal sutura ba li fans yi di xaar si ñun ñu leen koy jox.
Incha Allah. Pape Diouf, fi mu toll nii nag, comme ni ko Fall waxee, dañ lay bàyyi rek nga daal di dem ca liggéey ba, ndax nag fi mu toll nii amoo benn jot. Mais ñi ngi waajal benn sabar, sabar bi ñëw le 28 incha Allah. Le 29 aussi am na looy waajal avant Bercy bi. Te xam naa ne incha Allah man ak Fall Ndiaga dina ñëw ànd ak yow ca aéroport ba ak Bour Gueweul. Duñ la bàyyi de.
Incha Allah.
Ñu yem ci aéroport bi mooy tournée.
Dañuy ñooy ànd, li ma wax kay leer na naññ, ñooy ànd ca aéroport.
Aéroport ba jaare noonu.
Waaw, mais loolooy dëgg sax, parce que affaire bi équipe la, équipe la. Déjà maa ngi profité di nuyu suma frère Seydina.
Seydina Seck, voilà.
Seydina Seck, góoru Yacine. Moom bi ma koy woy def na presque 7 ans.
Incha Allah.
Muy nitu valeur. Yàlla boole ñu, ma fekk ko Espagne. Boobu yàgg na trop. May xoslu dem Espagne, yóbbuwuma sax groupe. Groupe bi ma joué foofu laa leen dajale, sélectionné. Ñoom ñu organiser, Seydina, ku ñuy wax Baara, waa Lérida yi ndeysaan. Depuis boobu lañ xamante, jàpp fasante kóllëre. Muy nit ku fonk doomu aadama, nit koo xam ne ku mën nitam, bu la jàppee muy neex muy naqari da lay téye. Donc nag muy koo xamante ni aussi réew mi soxla nañ ko. Kon je pense que ni Seydina sama xarit la, sama doomu ndey la. Affaire bi daal team la, team la, équipe la. Voilà.
Mais ginnaaw gërëm na Seydina, ma damay gërëm madame Diouf.
Ndeysaan.
Kenn la ci ñun, moom xam na loolu ni Xarit la.
Dëgg la. Waaw, yow moom madame sa waay la.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, tukuloo aara Racine.
Waa gis
sama yaay jooju, bégg naa la. Waaw, lan ngay wax Info Réew mi nga xam ne tey dafa ñëw seesi la?
Waaw, Info Rewmi bi day xanaa moom di leen wax salminima, salminima wallaay.
Ndeysaan.
Déggal Amary waay.
Info Réew mi salminima, salminima wallaay.
Info salminima, mi salminima wallaay.
Laay lay la laaw, Info Réew mi namm nañ ko wallaay.
La ane laay la, Info Réew mi jël na ndam li wallaay.
Nga bëgg ma tudd ko, ngor gi nga bëgg ma tudd ko, Mbaax gi nga bëgg ma tudd ko, loo bëgg waxal bala ma dem.
Waaw.